Penda, Sénégal dafa am, Sénégal dañ ko teg ci ay, maanaam Sénégalais yi ñun dañoo def ngan di erreur.
Mais dafa am tamit lu ñu doon reprocher tout le temps président Macky Sall, que ni dafay protéger de trop ay ministres am. Am na sax ñoo xam dañuy def ñombe, dara du leen ci fekk. Est-ce que tamit quelque part du tey ji Diomaye loolu la bëgg dàq, quitte à ce que sax ay ministres am bu ñu def lu du yoon, mu askan bi am pour exercer la.
Léegi Penda, yow lu tax nga gisee ko noonu, gis ni dafa def ko, maanaam ay ministre am dañuy def njombe. Léegi ay ministre am suñu bañee bëgg dëggal nag, moom moo leen woon invité leen ci jub jubal jubanti ba pare, moom mu bëgg dëngal wengal jengal, ñu ne ko noonu du fi amee.
Waaw, loolu tamit xalaat la.
Léegi lu tax xalaatoo ci beneen sens boobu noonu? Macky Sall mën nañu ko jiñ ni peut-être ay ministre am dañu doon dëngal, ñi ñi mer créé jub jubal jubanti, ñi ñi mer def révolution, ñi ñi mer xeex, parce que dañoo gisoon ni peut-être dafa amoon loo xam ni abus de pouvoir, ay ministres yoo xam mooy loolu. Waaw, mais maintenant yow nga ñëw, yow yaa tàggat nit ñi ci loo woote la ba nit ñi wuy si la. Dafa mel ni benn sëriñ buy woote maqaama boo xam ne amu ko rek, taalibe yi ñëw bëgg Yàlla tax ñu topp ko, ñëw ba topp ko ndax bëgg Yàlla, dem ba ci biir gis ni sëñ bi dégg nga tarkaala daara new fa. Léegi après nag ñoom, ne serait-ce que ñëw bi ñu ñëwoon noonu rek, Yàlla bi ñoon ut rek, ñoom loolu mën nañ ci am Yàlla. Mais du tey bu demee ba mu leer leen, dañuy dem uti Yàlla, dañuy dem bàyyi ko foofu. Léegi est-ce que loolu dalu ko ci ministre de la Justice? Dara wóoruma si de, parce que man Ousmane Diagne dama ba commencé woon, dama demoon commencé xameetuma ko woon ci ni ma ko xamee ak ni ma gëstoo ay affaire. Man dama ne woon ba commencé ko xameetuma ko, di gis benn nit buy taxaw fee di saaga ay ndey président bi, ngeen baal ma si baat bi may utiliser, après duñ ko def dara. Ma gis ko taxaw naan président Sonko ak Diomaye dañ doon xeex, ñu jàpp
Mais président keroog nee na saaga yi moom day dakk ci internet bi.
Mais na ko commencé ci Azoura, na ko commencé ci Azoura. Saaga moom saaga, man mii di wax ak Abdou Karim, man du ma saaga. Bu dee saaga rek, incha Allah duñ ma jàpp. Bu dee saaga rek, ñun duñu saaga, mënuñu cautionner saaga, ànduñ ci ay saaga, kenn cautionné wul saaga. Mais dañ ne ku nekk la mu tooñ na nga ko def kéem la mu tooñ, na nga ko àtte ca, loolu mooy justice. Mais mënoo arrêter un gars comme Assane Diouf, dafa saaga, nga jël ko yóbbu ko instruction. Mais loolu politique la, dalay leer ni kon lii mooy procureur dañ koy wane ko jàppal diw muy woote naan nan laa koy def. Mooy kon Ousmane Sonko confirmé la fois bi mu demee Grand Théâtre, daan ne ministre de la Justice dafa ma envoyé benn vidéo ne ma kii si yéen la bokk, waaye dafa def Non, avant loolu Grand Théâtre la ko waxee woon.
nang campagne bi ci législative. Waaw, Grand
Ba mu wootee bu mag mooy bi mu taxawee naan yoon ci àll mooy sama référence. Li ñuy tax di wax loolu.
Bu mu waxee ni bi ñu jàppee benn ndawam, ministre da ko woo ni ko diw ci yéen la bokk tey.
Waaw, te loolu pourtant loolu lu ñu doon xeex la dañu.
Nee na mu ne ko defal sa liggéey.
Waaw.
Mais tamit jour boobu tamit nee na moom nee na ko defal sa liggéey.
Def nee na ko defal sa liggéey. Donc liggéeyam pour mu def ko dañ koy tàggu. Yooyu dama ci xawoon mere, dama ci xawoon mere kii de Ousmane Diagne, parce que loolu taxuloon ñun ñu gis noonu loolu ci moom. Te dañu doon xeex ñun parce que justice bi li tax mu indépendant, d'abord yow yaay njëkk a indépendant, yow yaa war a njëkk a sàmm sa dignité, sàmm sa diggante ak sa borom, sàmm sa engagement. Agent assermenté nga. Nga xam ne yow boo dee chrétien croyant nga, boo dee musulman croyant nga, boo dee sax leneen tamit am nga loo gëm, am nga ay principe yoo gëm. Ñu teg la ci république boo xam dafa nu muy doxee, mais yow toppoo loolu, ngay laaj ay premier ministre nan lay def. Moo tax président baa ngi nii su ko jébbalu ci sëñ bi, ñun ñëpp kenn xamul fan ngay taxaw, kenn xamul fan ngay taxaw. Sénégal lañ, ñun Sénégal dañu def erreur, te chaque jour man président Diomaye, Pastef dañ may confirmer ñun erreur bi ñu def chaque jour, chaque jour dañ koy confirmer.
Mais ci juste bi ñu taxaw noonu daf ñuy permettre ñu ma laajaale la sa xalaat ci li nga xamante ni tey ñëpp xëyoon laata ñu yeggali ci sortie Diomaye bi. Muy 44 et quelques milliards yi nga xamante ne nañ tey ay jegeñaale Farba Ngom fii ak bitim réew dajale nañ ko. Déposé ko comme caution ak lu toll ci 22 titres fonciers. Ngir ñu mën ko bàyyi mu am liberté provisoire, ñibbi këram en attendant.
Mais wax naa la fii ne la man chaque fois dama ko ma ne képp koo xam da nga lubal alalu réew mi te bu dee dëgg la, da nga ko war a teg, da nga ko war a génnee. Ñoom lu ñu arrêté Farba, bu ñu ko mënee justifier, nañ ko justifier, teg ko si yoon, mu génne alalu réew mi. Man loolu je suis tout à fait d'accord. Xam nga laay bañ man kuy tooñ. Léegi nag xaalis Sénégal, képp ku ko jël, yoon dalaa war a topp. Mais kan mooy yoon? Ana yoon? Est-ce que dégg nga fu ma lay wax? Man loolu mooy sama problème au fait.
Am na ñu jàpp ni tey jii comme réew mi dafa tàggatémbe ci wàllu koom, tey jii peut-être yooyu la koppar lu ñu war a mën a jël la parce que soxla nañ ko fu mu toll nii, après ba ko mu dem.
Mais réew mi tàggatémbe ci wàllu koppar fan la feeñ? Fu dul ci ñun ñii baadoola yi fan la feeñ? Ñu ngi nii défilé. Macky Sall bi muy soog a toog ci pouvoir bi dafa def prise d'arme la def première année bu 4 avril bi. Prise d'arme la def ne parce que moyens yi matewu ko ak yooyu. Ñii ñoom li ñu fi jooy, Macky Sall jooy ko bi muy soog a toog ci pouvoir bi, te pourtant def nañ défilé, def ci ay 5 milliards xaw ma 6 milliards, dajale nañ seen prisonniers détenus politique yi fi nekkoon prison politique yëpp, jox génnee 5 milliards jox leen. Comprendre nga? Donc man réew mi ñu wax dafa tagga tembe, te man caisse noire ba léegi, mais ñu ngi ne ci patt rek ne di bokk di mëq naan mëqatani muut googu noonu, ñi ngi mëqatani muut rek. Caisse noire, demal Assemblée nationale, président Assemblée nationale mi mëqatani muut, 50 millions lay jot comme fonds politique. Du El Malick kese de, du El Malick kese. Ñoom ñii lekk fonds politique yëpp laa teg bët. Kuy bañ xola, kuy bañ ñu wax li ngay def, bul laal alalu mbooloo bi, li ñëpp bokk nga laal. Xam nga ni man fekkuma seen waa kër naan leen maire ni nga sa maire boolu ceeb bi nangam, lijjanti ma seen boolu ceeb de, ndax yéen a ko moom, yéen a ko liggéey. Mais ñi dañoo bokk, dañoo laal luñ bokk ñun ñëpp.
Dëgg la.
Fonds politique dañ ko bokk, maanaam alalu Sénégal la, contribuable bi la.
Xam nga, la fois passée loolu am benn femme wax ne ma: non, yow dama gis da ngay inciter trop ci fonds politique. Ma ne ko dañ koo bokk te ñoom dañuy waxoon ñun dañu doon xeex pour ñoom ñu jële ko fi. Diomaye dafa am fonds politique, Ousmane Sonko dafa am fonds politique. Fonds politique boobu ñoom ñu ngi mëqatani muut rek. Man loolu ma ci jaaxal di te man ñoom li ñuy mëqatani muut yëpp, li ñuy wax naa ay dëkk, dañuy wax dëkk bi amul xaalis.
Dëkk bi amul xaalis, moo tax Diomaye nee na depuis lors ñu ngi jëlee réew mi doy na waar, waaye terewul un an ngi nii ñu ngi góorgóorlu, salaire tardé, dara tardé.
Salaire tardé, salaire tardé, man pas demander aux ñoom xam la ñuy nax.
Nee na nag non, je veux dire pas salaire tardé wuñu, mais depuis boobu ñu ngi soldé.
Ils ont du mal à payer les salaires. Soldé wuñu maa fe yow soldé wuñu fi ñaafe maa fe soldé wuñu ko. Yoo xam nga da la ba léegi Sénégal ñi nga am na ay salaires yoo xam ne dañu am ay problème, am na ñoo xam ba léegi ay 3 mois, 4 mois, dañu leen dàq sax 4 mois yoo xam ne arriérés. Te dégg nga Diomaye lu mu wax si loolu keroog si bi muy sortee.
Mais nee na Macky Sall tamit mu ngi ruube ci suuf.
Boobu nag moom mu xëdd kaaba gi.
Nga ni?
Boobu mu xëdd kaaba gi. Ba mu waxee loolu, man damaa jóg dem.
Ay Karim, ta nga jóg dem, loolu c'est grave.
Non, Macky Sall nekkul Macky Sall. Yow Macky, yow yaay président du Sénégal, on t'a élu, yow yaay signature yi, yow yaay nekk ci bopp réew mi. Macky Sall dañ ko, Sénégal dañ ko dàq quoi. Maanaam bu doon entreprise la, dañ Sénégalais yi ñoo jóg ne mag yow ñoo la mag ñoo la jël, mu ne waa ñu ne ko bëggatuñ la.
54% yi ñoo.
Waaw, ok, mais mooy majorité bi rek, même bu dee 4% la, mais mooy majorité quand même, même bu dee 51% sax. Xam nga ne Diomaye, bon, yow yaa nga ne lan nga ni jub jubal jubanti yaa ngi mu sell mi waa ñëw leen. Waaye yow nga ñëw nekk ci bopp réew, yow ngay woote yow, c'est-à-dire loolu da Diomaye da ciy wane ni c'est-à-dire ñoom ak amuñu benn compétence, amuñu benn diplomatie, amuñu benn relation internationale, c'est-à-dire amuñu dara quoi ñoom.
Parce que jarul woon mu koy wax même su fekkee.
Mais comment? Mais yow dafa mënul nekk sax, loolu dafa mënul nekk. Comment yow naka la Macky Sall ba déjà par rapport ak nit ñi rek, Macky Sall ban intérêt la am pour téye seeni tànk ñoom? Wax ma lan.
Peut-être pour après ñoom bu ñu def résultat ñu ne Macky moo gën.
Loolu mooy waxi lan?
Mu dellu si.
Mais loolu mooy waxi lan? Loolu mooy waxi lan? Ñii nii dafa loolu jarul Macky Sall di leen téye benn ba pare. Macky Sall da ko mënul sax. Yow Macky Sall yoru benn statut boo xamante ne Diomaye moo ëpp Macky Sall statut actuellement. Diomaye mooy président du Sénégal, moo yor signature yi, moo nekk ci kaw, mooy président du Sénégal.
Mooy président, moo tax moo ko abaloon sa avion bi neen.
Waaw, léegi comme loolu am na nag, léegi naka la ko Macky Sall mën a empêcher? Benn Macky Sall boo xam yorul benn statut, yoratul benn statut à part bon peut-être statut yoo xam ni bon à part relation internationale ci li mu fi jot a nekk président et tout. Yow kooku noonu nga taxaw ne yow kooku moo la teree avancé, yow moo téye sa tànk.
Mais ñoom lan moo war a ñaaw sax ci diggante bi, si jamono bi nga xamante ni yàggul bi ñu doon wax ni Macky sax moo leen jox nguur bi, am na ñu ko doon wax.
Non, mais loolu moom ñoom ñoo ko wax, kenn wax ko.
Kon lan moo ñaaw ci diggante bi?
Balaa ñu ñëw foofu dama lay expliquer d'abord, balaa ñu ñëw foofu penn dama lay expliquer ne la Diomaye li mu wax ne Macky Sall dafay am yu muy def ci suuf, loolu bokk na si li war a confirmer Sénégalais yi li tax Diomaye war a démissionner bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, li tax waa Pastef war a jóge ci pouvoir bi bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Bu fekkee ne Macky Sall nekkul président Sénégal, mën na yow Macky Sall déjà day wàcce boppam étant président boo xam ni Sénégal amoon problème mais international amu foon problème. Macky Sall, xaaral xaaral rek ma yeggali. Macky Sall dem si kaaw bi, imagine Macky Sall dem ci dugg ci tubaab bi, dem ci relation yi naan noo takk leen biiru kii, ñooñu ban bët la ñuy xoolee Sénégal? Wala nga foog ni relation internationale ñoom dañuy jàppale Sénégal noonu rek, dañoo am seen mbaax rek di jàpp état yi. État xamul xarit, partenaire la xam, ay relation la xam, intérêt la xam, intérêt. Li ngay gis muy xew yëpp ay ñoom, c'est-à-dire ñaata ministre ñoo nekk Sénégal? Diomaye 25 ministres, ñaata directeur généraux ñoo fi nekk? Du cent et quelque. Kon Pastef amuñ ci kenn ku mën a lijjanti ci 50 dërëm fii nii. Ñoom daal Mauritanie rek lañ mën a dem indi biscuit Mauritanie. C'est-à-dire amuñu, non, dañu, c'est-à-dire dama ne kon amu ci kenn ci ñoom. Mais c'est grave. Yow vous avez 25 ministres, 25 ministres, ah yow nga am ay DG yu dul jeex, ah nga ne amu ci kenn yow, maanaam lu gouvernement amu ci kenn ci gouvernement bi koo xam ne am na relation internationale yoo xamante ni mën na ci lijjanti Sénégal am ay problème ba Sénégal mënul am ay relation yu ko mën a doxal business am niveau international. Amu ci 25 ministres, ñaata DG? Yéen daal moom boo leen jógee rek daal Mauritanie Embalo, Mauritanie Embalo, Gambie. Mais loolu c'est grave. Donc kon léegi dañ may wax raison wu dañ may gën a dëggal man ci man mi taxaw ne ah non, yéen da ngeen war a démissionner, da ngeen war a démissionner. Te dama koy répéter encore que état du Sénégal, Diomaye dafa war a démissionner, parce que nag ñii wallaahi ñoo raw golo ci tool, parce que lu ñu fi gën a toog di gën a yàq, ndax mënoo di indi woo ba noppi te yaa ngi mëqatani muur ci sa fond politique.
Faye nee na bëgguñu lu dul rek tey jii maanaam seen lajj lañ bëgg a justifier, moo tax ñu bëgg ko coller Macky Sall ci tënk ci nu mu ko waxee.
Non, ça dañu amul, ça loolu ñëpp wax nañ ko, mais dafa mënul nekk. Macky Sall moo mënul téye koo xam ni yow am nga tuuti mais attends, yow déjà rek yow boo nekkee, gis nga moment bi nga nekkee président rek, déjà rek yow ses relation day taxaw, dafa am sa benn agenda, beneen kii buy dugg ci diplomatie ndax image yu Sénégal.
Sénégal, dama wax, maa ngi koy wax la fois passée benn émission, ma ne Sénégal dëkk la boo xamante ni Yàlla moo def loolu ci Sénégal, buntu Afrique la nekk. Sénégal dëkk la boo xam dëkk yi ci am intérêt daa bari. Sénégal dëkk la boo xam li muy représenté ci Afrique de l'Ouest dafa am doole. Sénégal dëkk la boo xamante dafa influent. Sénégal dafa am ay richesse. Ñoom ñu nekkoon fi nag ŋàbb rajo yi, pétrole ba, gaz ba, zircon ba, fer ba, or ba, nangam nangam, ŋàbb rajo yi baru mën lépp. Chaque jour nga dégg Sonko taxaw ne xam nga Sénégal pétrole bi nangam nii nangam, bu ñu faloo nangam nangam. Yow donc mënoo am dëkk bu mel noonu, nekk xale bu ndaw di jànq bu rafet, dëkk yëpp soxla ko, nga war a mën yow nga taxaw ne yow mënoo ci lijjanti dara am 25.
Na sax ne jaay nañ pétrole yu njëkk yi.
Non, Sonko ay wax, non, Sonko ay waxam moom des fois dama koy, non, vaar yi moom garaawul, yooyu moom garaawul, parce que gars yi sénégalais ñoo sonn ci ay wax Sonko. Mais man li ma bëgg wax rek mooy est-ce que sénégalais ñi ngi comprendre li tax man may wax ni Diomaye dafa war a démissionner.
Birame Souleye nag moom mi ngi dénk li wàllum énergie, nee na fii ak 2050 dañ jëm ci wàññi li nga xamante ni moom moo di njëgu courant
bi. 2050, c'est bien. Non, dañ leen faroon pour 2050 la ñuy wàññi njëgu courant Waaw, fii ak 2050.
bi. Fii ak.
Attends, fii ak 2050 mooy lan tamit nag? Nañu wax dëgg. Mauritanie, il paraît que ñoom ñun ñoom ñoo bokk pétrole bi foofu noonu si kii bi.
Gaz.
Si ngëmbal un deux gaz bi, waaw. Mais déjà commencé na ñoom wàññi nañ, ñu ngi wàññi seen kii, ñoom commencé nañu wàññi seen courant. Il paraît que seen ñi ngi def ñu ngi subventionné seen par rapport ak seen pétrole si seen électricité Mauritanie bi. C'est-à-dire en réalité dañ ko séq ay nit yoo xam ni ils sont, maanaam dañu incompétent, irresponsable. Ñu fal Jomaay, Jomaay ñëw soit nekk liveur, nekk moom di wane ni moom.
Nga bokk suñu jàpp ni dans ce cas là, à ce rythme là, Diomaye dafa war a tey jii bàyyi Sonko mu doxal.
Mais Sonko mooy doxal.
Non, am na ñu ne tey jii war nañu war a mën a indi ay modification ci suñu constitution, tëggaat ay élection, mu jox.
Instant ni Sonko mooy doxal. Diomaye dafa bàyyi, Diomaye na bàyyi Sonko mu doxal, amul sens parce que Sonko mooy doxal. Wax bu yàqu la. Da nga naan en ce moment dañu war a fexe Diomaye ak Sonko dégager, xam ni mënuñu gore. Sénégalais dañoo jugoon xeex.
Mais ñuy dégager te seen mandat mu ngi en cours.
Démission am na, organiser ay élection.
Ah.
Fii àdduna la, fii xoolal, le peuple est souverain. Réalité dëkk, réalité dafa am, réalité moo ëpp doole ay texte. Nit ñi dañoo soxla avenir Sénégal. Ñi bu ñu
ñuy démissionné, 54% yi leen fal na.
Yow bàyyi mag 54, 54 yi, 54, demal xool 54 yi lu ca des. Nit ñi da nga foog nañ fi topp ay nit yoo xamante ni mun yow lu bëgg léegi ñu bàyyi Sénégal boo xam dañ koy bàyyi ay nit yoo xamante ni sooy léegi lu la xanaa biscuit Mauritanie rek lañ mën a liggéey.
Mais am na ay analystes yu jàpp ni 54 yi fañ taxawoon lañ taxaw ba tey, bu yokkul sax.
Yan analyse la?
Mu ne Russie wax na ni sax amaana ñi fi nekk ni buñ demaatoon mën nañu amaat beneen.
Benn yow sax xam ne 54%, 4% kese la.
Nga ni?
54%, 4% kese la.
Waaw, léegi.
Xam nga loolu xanaa? 4%, 4% yooyu jàpp nga ni yow sa xel, nañuy waxtaan rek. Si calcul 4% yooyu ak li fi xew yëpp ci diggante bi ak fi ñu toll nii ñun nga xam ne daanaka mëkk suuf rek añu dese, ah nga yaakaar nga ne loolu ñi ngi nekk 4% ba tey.
Jàpp naa ne sax danoo yokk.
Da nga baax, da ngay ñaawalaate yow, da nga baax. Mais li ma wér man wóor mooy su élection amootoon suba, mais Pastef day ñàkk pouvoir bi.
Yow loolu nga gëm.
Loolu dafa leer, loolu dafa leer Penda. Gars yi xeexuñu woon pour ñu dindi ay subvention courant ndox, xeexuñu woon pour nit ñi dem ay jafe yenn jafe-jafe, xeexuñu woon pour injustice am ci réew mi.
Bu élection amaatoon ni ñu gagné.
Loolu nga yaakaar, loolu nga dee nañ ko dóor, nañ def élection nga xool lu ñu xaar, nañ ko def. Bu ñu ko defee xam ne lépp dëgg la. Li ñu fi def yëpp ci injustice, li ñu fi def dafa ko ay maire nekk ci xoolal parlement bi nu mel, dajale sa géttu xar rek teg leen comme li fi doon nekk avant. Xoolal parlement bi ni mel, nga xam loolu Sénégal dañoo xeex bay daanu di dee dee. C'est-à-dire ñoom ni ñu amee accès ci ni ñu accéder ci pouvoir bi dafa am lu metti lu dal Sénégal Penda. Loolu fàtte bi daf may metti. Ni ñu mën a Diomaye su toogee jàkkaarloog journalistes yi ñu koy poser question, buy répondre, chaque réponse dafa war a xalaat peuple sénégalais bi jugoon ne Ousmane Sonko doo dem kaso, ne Adji Sarr waxoo dëgg, ne Mame Mbaye Niang waxoo dëgg, ne justice bi dafa far, taxaw ci mbedd bi wàcc ñu ni dóor ay lacrymogène, ay nit di dee. Dañu war a xalaat loolu quoi, ñoom ñan ñoo jugoon. Mais loolu ñoom dañ ko day mel dañ koy fàtte quoi, li ñu naan le pouvoir rend fou. Parce que Diomaye su taxawee naan peuple bi ñooy def pression ministre de la justice, ñuy wax waxu licenciement yi nag moom licenciement yi mu naan ay xoolal tey déggoo maa ngi dégg ñu ne ay GMI dañ si res dañu dàq ñaata GMI, policiers yi dàq nañ si ñaata 300 et quelque te pare gu ñu. Ah Penda, ñii lu tax ñu war a toog ci bopp réew ñii ñooñu moom laa il pas même pas à payer les salaires. Ñii mënuñu gérer dara, ñii mënuñu gérer sénégalais yi, mënuñu ko. Dañ leen di bàyyi foofu rek quoi, ñu toog di fayee ko xaalis bi, xam nga jël kérosène yi di toog di nekk ci gars yi nekk seen ñii lu ngeen di doyee.
Nee na tamit justice tey jii bu soxlaa Macky Sall moom gisu ci problème mu ñëw leeral.
Justice moo amagul. Bu deful réforme, bu ñu deful réforme, justice amul, amagul. Nit ñi lu ñu dundee ak lu teg économie réew mi fi mu nekkoon, au moins li nga xam ne dañ ko xeeboon ñun, loolu lañ soxla. Macky Sall neewuñ bu mu ñëw de wala neewuñ bu ko justice topp de, bu fekkee justice am na ci li mu def moom te ñu war koo leeral.
Ñu war ko leeral ci angle yu baree baree bari. Ñoom li ñu soxla d'abord mooy réew mi stable, économie réew mi dellu fa mu nekkoon, Sénégal xaw a delluwaat tuuti, ñu am benn port, amaat port quoi, port de Dakar amaat ko.
Amoo port nii. Ak Waly Diouf.
Ñu amaat port de Dakar.
Temps yi de moom Pape Malick tamit ñu ngi clash, ñoom ñaar clashante yu métti, yaa ngi koy gis.
Non, gis naa ko si réseaux sociaux yi, gis naa.
Waly ay postam daal la yore moom.
Ah, moom ba neen day politique moom loolu moom neen day politique moom boole si wax moom fulaam la ne day politique. Tama li ma metti mooy ñoom dañuy waxoon ne ñoom politique guñu, dañ ko waxoon carrément defuñu politique politicienne, politique guñu, dañ ñëw pour changer Sénégal. Sénégal politique du ko defar. Ñoom dañu woon dañuy politique, ñun dañoo gëmul ni Sénégal politique du ko defar. Kon ñoom xam nga ñoom ñoo defar Sénégal. Kon Ousmane Sonko après dafa taxaw naan man damay politique. Diomaye moom barki dem moom dafa wane boppam, moom dafa wàccee niveau président, moom niveau bu baa baa lu méttee métti moom daal. Man dama ne woon sax mënoon na woo Mbodja Mbaye mu bokkaale ci ñi koy laajaale ay question.
Kuy Mbodja Mbaye?
Xam nga Mbodja? Après nga gëstu ko ci internet bi.
Et kuy Mbodja yow?
Du ma la may Mbodja. Mbodja ma lay bàyyi nga seetal ko sa bopp.
Karim, may ma Mbodja waaye.
May Mbodja. Du ma la may Mbodja.
Waa kii Mbodja Xaw ma Mbodja.
Xam nga Mbodja? Ah, yàlla baax na, ba amee jëkkër di nga xam Mbodja. Mbodja moom ñu am jëkkër ba leen di conseiller quoi, ci internet bi la nekk, conseil famille.
Ah, Mbodja moom.
Mbodja Mbaye, waaw.
Moom mooy conseiller famille.
Waaw, après nga lijjanti
Man de ñi conseiller xale yi, Rama laa ci xam bi nekk Sénégal sa fii, Rama docteur Jeggi. Ak ñoom.
Ñooñu waroon na leen woowaale. Waaw, daf leen waroon woowaale, ñu ñëwaale, toogaale, pare laajaale ko ay question. Waaw, parce que jën gisuma, c'est-à-dire gisuma lu sotti Diomaye bi lu mu def lu dul wàccee maanaam statut président au Sénégal. Ñoo xam ne ndekete Sénégal amul njiit, waa ji démissionné na. Waroon woo ñooñu expliqué wàlla koog yooyu. Xam nga Mbodja day expliqué dafa ay jigéen nooy jongee sa biir gàllek pour nekk sa jëkkër ak yooyu la Mbodja di wax. Noonu na mu ndax mu intéressant tuuti ba beneen masse bi nga xam dañuy nelaw. Diomaye intéressé leen, ñu mën a concentré wu seetaan ko quoi. Je suis désolé, ah, gàcce rek laa si jël, dama rus, barke yàlla dama rus.
D'accord. Ba tey ci sortie bi, Karim. Diomaye nee na itamit ci li nga xamante ni en tout cas, mais tamit lu jiitu loolu sax, man seetaan naa ci ginnaaw discours bi sax ay jege ñaari Diomaye ñu mel ni comme le ministre Fofana, mu ne tey jii maanaam moom dafa magnifier ñoom ba ñu accéder au pouvoir yéen ci ay mbir yoo xam ne def na ko, notamment tamit li nga xamante ni moom moo di wàllub suuf si nga xamante ne ñu ñëw dakkal ko, ñi nga xamante ni ñoo moom seen suuf ñu delloo leen ko, yi nga xamante ni leer ñu nekk di ko saytu ak yu ni mel. Ñoom dañ ko rafetlu.
Lu rafet la.
Waaw.
Loolu lu rafet la. Ah, mais ku nekk xoolal suuf Sénégal yi, Sénégalais bu nekk war nga ci gis sa bopp. Kuñ jël sa alal war nañ ko teg si yoon. Loolu werante wuñ ko de. Mais ñun ñoom fi ñu yóbbu, niveau bi ñu yóbbu moo baax, xalaatuñu woon nañ ko defee nii.
Diomaye tamit nee na sénégalais yi dañoo commandé jubbanti te ñoom seen bopp bëgguñu soppeeku. Nee na loolu tamit problème la.
Moom ci boppam moom moo war a njëkk a soppeeku, moom respecté ay kàddoom, parce que dafa taxawoon ne ñun bu ñu faloo justice bi day indépendante. Dafa taxoon dañuy fexe ba pouvoir, maanaam ñetti pouvoir yi bu nekk comme ni ñu ko defee république, ni ñu koy respecté justice bi noonu. Dafa waxoon loolu Diomaye. Diomaye dafa taxawoon ne taxaw carrément ne bu ñu faloo dañuy fexe ba loi amnistie bi ñu abrogé ko, dindi ko, abrogé ko totalement.
Non, tamit dootul siéger ci conseil supérieur de la magistrature.
Waaw, léegi moom su fekkee ni moom jubul, moom léegi nu mu bëggee ak sénégalais yi jub, wala moom rek a war a dëng? Moom bu juboon, bu respecté woon kàddam, nekk homme de parole, sàmm ay kàddoom, ah boobaa su jigéen di wax ak sénégalais yi xëy na ñu mën koo déglu. Mais defu ko ba pare naan day am lu muy expliqué ku mu yàpp.
D'accord. Ci lu ñu mel également, ci li nga xamante ni en tout cas moom moo di wàllu Macky Sall, bëggoon naa nga gën cee taxaw nag parti boobu. Parce que à rappeler que ni depuis lors ñoom bu ñu toogee ba tey dafa bokk ci li nga xamante ni tout le temps day ñëwaat, dañ ko war a traduire ci kanam yoon, dañ ko war a traduire ci kanam yoon. Mais laaj bi ñëpp di laajte mooy ci ban anam lañ koy traduire ci kanam yoon ak lan lañu war a mën a gàll ci kaw ba mun koo traduire ci kanamu yoon.
Man day penda répétition lay nekk, wax naa ko, ma ne man depuis ñoom ñu ñëw abrogation loi bi ñu nekk ci di interpréter, ma gis ñu taxaw, Ousmane Sonko taxaw Assemblée nationale daan ne loi d'amnistie bi dañ ko defoon pour Pastef, Pastef bëggul. Ñu jekki-jekki bëgg dëppaat lépp, dem jàpp seeni loi, interpréter ko, defee ko nu mu leen neexee. Mu jaral leen lu nekk. Man ci laa ne am na lu xew. Man ci laa commencé douter. Gis na Ousmane Sonko bi mu taxawee wax lu dul dëgg, ma xam ni kii li wax du dëgg. Man na bàyyi ba ñu taxaw ñu xool bu ñu ko laajee ci li mu wax, li mu waxoon te defu ko, lan la si tontu. Mu taxaw am fulay taxaw weddi li mu waxoon, taxaw wàccu lekkaat ko. Man ci laa mettre en doute lépp lu Ousmane Sonko mos a wax. Ci lépp nag laa la wax de, depuis ca commencement ba léegi nii ci laa commencé ne kii dootul waxati lu may gëmati. Waaye léegi su fekkee ni moom si boppam ñoom ñoo def loolu, ñoom lan la ñuy mën a xaar si loolu lu dul lépp loo xam ne waxoon nañ ko ñoom ñu mën ci jël suñuy disposition ñun.
Mais Karim, comme amagoo satisfaction ci sortie Diomaye bi, Da nga jàpp ni peut-être sortie Sonko bi mën na ko amal 10 avril, en tout cas foofa ci Assemblée nationale, ci question d'actualité.
Kan mooy xaar Sonko ki sorteem?
Yow.
Lan la sorti Sonko mos a jëriñ Sénégal?
Amee day dem tontu question.
Diomaye mii président du Sénégal nga xam dafa jébbalu, jël lépp jox ko Sonko, ñu koy passé di ping pong sénégalais ci ay waxu kese, bëgg jël gouvernance su réew wékk ko ci communication. Ci wax.
Sonko ne temps yi moom li muy communiqué bëritul, te yow yaa ko doon wax ne ko noppi nga liggéey.
Dafa liggéeyul li.
Mais waxatul temps yi.
Communication mën na li Diomaye deful discours kii 4 avril. Bi mu paree après mu dem woo journaliste yi encore. Mu beneen deuxième communication. Sonko war a génnaat le 10. Il se prépare, dañuy préparer communication, ci loolu lañ nekk, tas seeni chroniqueur, ñu toog ci télé bi di défendre loo xam ne kenn xamu ko. Loolu rek lañ nekk, ci communication la ñu bëgg a yor Sénégal, parce que en réalité lan lañ fi engagé lu ñu respecté? Wax ma lan lañ engagé, c'est que loolu ci communication la ñu bëgg a yor Sénégal.
Diomaye tamit nee na ci lu ñeel inauguration yi, bëgg na tey jii DG yeeg ministre yi, ku ci nekk tey jii maanaam ñu tas ko si ñoom, ndax jàpp na ni daal du président moom moo war a def lépp ci tënk.
Waaw, léegi délégué Diomaye dafa dégager responsabilité ci réew mi. Diomaye ndeysaan moom fi ne moom day daw génn ndànk.
Moom dafa yaatal.
Loolu yaatal la. Dafa am responsabilité yoo xam ni c'est-à-dire loolu président moom am moo habilité à le faire. C'est président moo loolu noonu la mus a demee, même su fekkee dañuy def ay réformes sax, am na loo xamante ni loolu c'est-à-dire loolu njiitu réew moo ko géré quoi.
Mais ñoom rupture.
Comme moom jëlul ay waaye ban rupture? Bàyyi ma waaye rupture boo xam ne si ñoom rek lay yem te si seen privilège kese la jariñ mu foofu la rupture am, te du sax rupture en réalité, parce que privilège ñoom ñi ngi ciy dund loo xam ne mooy loolu. Ban rupture? Boo waxee ñu la rupture, rupture fan la feeñ? Fan la Sénégal feeñ? Un an amoo benn, yow xool un an yi, yow mënoo expliquer ne lii laa def Sénégal. Un an nga taxaw nekk ci ay débat de bas étage yoo xamante ni di tontu ay réseaux sociaux, président du Sénégal nga man rupture, man rupture. Fii rupture amu fi. Yow tamit bàyyi waxu, bàyyi loolu.
Kon daal xaaroo tamit grand chose ci la 10 bi, comme ni nga ko waxee léegi.
Le 10 lu may xaar? Man xaaruma dara ci Ousmane Sonko lu dul mu ne foofu di mer di dàgg sante, demee assemblée ñaari nit waxu ñaari baat di ko neexul muy saxaar. Loolu moom mën na ko moom, te xam naa dina ko fa def.
D'accord.